Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي غدا.
يا كامل
من ويندو أنوار والأسرار.
أنوار والأسرار.
Cheikh Tidiane Serigne Borom sant ner bi talaat lana shamsul huda kulli wa tijaan liman ihtada.
يا كامل
أنوار والأسرار Cheikh Tidiane Chérif أعنيهما نينا مبعد المنى وقد شيخ
خذ بيدي يا كامل
أنا طالب شيخي Cheikh Tidiane Serigne Borom sant ner bi walahul kamal amalu wal jamal wa qudwatun Cheikh Tidiane liman iqtada.
يا كامل
أنوار وال ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick loxo yi ca kaw badrul ula fawdul muna anil ghalibata ahmada.
يا كامل
Nañu wayandoo asra Seydi Aboubacar nee na Cheikh akrim bi qutbil العارفين وتاجه ختم الجدا.
يا كامل
Cheikh Tidiane Chérif asra ku sopp Seydi El Hadji Malick jugal taxaw akrim bi qutbil aarifin وتاجهم شيخ ختم الجدا.
يا كامل
أنوار Cheikh Tidiane Serigne Borom sant ner bi ma wal wujud ay waay li judihi abiyati bahri nada.
يا كامل أنوار
Ay waay anwaari wal asrar Cheikh Tidiane Serigne Borom sant ner bi rufi'at lahu a'lam sharqan maghriban Cheikh ma bada
يا كامل
أنوار wal ana ñi bëgg Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane yaa kaamil al anwaar wal asraar xud bi yadi gada.
يا كامل
أنوار
أسرار خذ بيدي غدا.
أسرار Kenn du Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, Cheikhuna Tidiane. Ku fi gën a bëgg Mawlana Seydi Ahmed Tidiane jógal taxaw. Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane, ana taalibe Cheikhi Cheikhuna Tidiane, ana taalibe Cheikhi Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane mooy Abal Abbaasi Cheikh ay kanzal maali wa yaa faxra zamani bila misaali. Cheikhuna Tidiane wa yaa badran yushi'u bi kulli qudrin yuniiru al-kawna yahdi lil jalaali. Cheikhuna Tidiane Serigne Maodo Sy neena fa haadha qalbu abdin du ibtiraabin yu'ammilu minka faydan bitawali. Cheikhuna Tidiane wa ma li ghayru babika min.
ملاذي أيا شيخي فجد لي بالوصال. سرين مودو سنانا شيخنا التيجاني تبناك الرسول وقال إني مرقيكم إلى سبل المعالي. شيخنا التيجاني فأعطاكم جهارا خير ورد به نلنا الفلاح بلا جدال، به الأقطاب نالوا كل سر فهاموا في مطاط الجمال. شيخنا التيجاني فأنت الختم والكتم المكنى أبا العباس يا حسن الحصال. سرى سر النبوة فيك حقا فنور الشمس باد في الهلال. سرين بابكر سنينا، سرين بابكر سنين، سرين بابكر سنين يا راحلا متسابقا ركباني نحو الجنان الروح والريحان. شيخنا التيجاني أدي الألوكة من أسير علاقة قاسم هواجس مدة الأضمان. شيخنا التيجاني أدي البيان لأهلها متصاعفا بالوافدين وجملة السكان، لولا المقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما أحوي بهذا الشان. لا تقصرا توسلا وتضرعا وترفقا بالعين والتيجان. شيخنا التيجاني سلمى وصله زيادة بتقرب كذوي الغرابة ساحق الأوطان، يغني القواصد إذ أطوا للآلئ متزاحم الأصداف والمرجان. شيخ تيجان بحر تموج قعره ويفيد من إذن المهيمن بارع الأكوان. شيخنا التيجاني يوح بدت تغي الورى بتعاين من كل ناء ناظر والآن. شيخ تيجان وتشعشعت أضواؤها وشعاعها وتعم بالأقطار والبلدان. شيخ تيجان كم شاهدت عين الحقيقة عينه وتكسفت عن فتحه النوراني. شيخ تيجان هذا الذي إنسان عين حقيقة متصرفا بحقائق العرفان. شيخ تيجان هذا الذي قد نال رضوان العلي بمنزل الآيات من قرآن. شيخ تيجان هذا الذي كان الممد وحائلا من ñëpp jóg taxaw màggal Cheikh Tidiane mooy baytal wilayati fatihal bibani wa hawa bi mardatil alimi bi sab'ihi min muqtada alqur'ani wal furqani. Serigne Babacar Sy ne xatamal wilayata ma xafa amrun bihi xatma nubuwata jadduhu wal haani. Bi may ñëw ci stade bi réew du Sëñ Babacar laa jaar ni ko su ma demee daañ ma laaj koy Cheikh Tidiane. Sëñ Babacar nee na ma boo demee ca centenaire ba nee leen Cheikh ay Majmaul Bahrayni, Cheikh ay aynu inayatin bi wirasatin min minhatir rahmani wa tawatarat rutabun lahu min ba'di ma rutabin bila hasrin wala kitmani. Huwa Ahmad ibn Muhammadin najlil walil muxtaari najil jaddi Ahmad Dani. Hada salilu Muhammadun fa salimun haqqan nabu wa qudwatul azmani. Huwa qudwatun, huwa raghbatun, huwa ahdatun, huwa umdatun, huwa tuhfatul ikhwani, huwa rahmatun wa hidayatun wa kifayatun wa madiyatun, huwa nihlatul insani. Ku bëgg Seydi El Hadji Malick jugal taxaw. Xad qassahu al mawla tariqa shafaatin yakfi suluka bihi anil burhani. Job si yenn saa yi nga dégg ko la naan Tijaan la ba yàgg mu ne la génn naa ci bu mu la métti Cheikh ko football. Man kaana yadxuluhu yanal bi shafaatin min xayri addin la wala midaani. Tariqa boo xam ni moo am borom parasol bi, borom gaay ak Tiwaawan, borom gàññ ak naññ, borom gàññ ak naññ, Ali Suufi yu attaqi yu xaamili liwaa i tariqati Tijaani fi diyaari Sénégal. Tariqa boo xam ni moo am borom bone kaare bi, borom sàkkare yàlla bi, borom listiqaama, borom ayka bi, borom ndag lu jekkli, borom manta bi, borom ndag lu jekkli, borom istiqaama. Du gasam, du xalab, du xayli, du rotal, day ñor tab bi. Cheikh Seydi Aboubacar ku fi gën a bëgg Cheikh Tidiane jugal taxaw nu màggal Cheikh Tidiane. Mani yenn saa yi nga dégg ku ni la woon Tidiane laa ba yàgg mu ne la génn naa ci bu sa yoon nekk Cheikh ak football. Man kaana yadxulu yenal bi shafaatin min xayri addin la wala midaani. Kookoy baayu Al Amin te Tiwaawan.
Waaye ana ñu bëgg Serigne Abdou loxo loxo yi li ñu màggal Al Amin.
Waay loxo yi, waay
Yàlla na ñëpp am jàmm. Xam naa fii laay yem. Waaye gars yi bàyyi leen ma yem fii rek.
Bàyyi la ma yem fii rek. Souleymane ba daa war a waxtaan. Léegi lu ngeen bëgg? Lan dégguma leen. Bismillah yi may bëgg way sang bi jar di way abadan.
Sëriñ Fagay Demba.
Soo xamul ki may bëgg way mooy Amiin ci Tiwaawan. Sëriñ Abdu huwa shaykhun taqiyun, huwa aalimun wari'un, huwa xibrun najibin. Sang baa ngi nii Tiwaawan. Huwa macdinal juudi, huwa manbaul xikami, saaxibul maarifi mooy Al Amin ca Tiwaawan. Sëriñ Abdu, yow sigil nga diine ji fii, yaa sagal tariqa bi fii, amuloo moroom Sénégal ak feneen ba Tiwaawan. Ci sa 16 at ci la Seydi Mbay Si ni la jox naa la ndigal doxalal yaay Amiin ci Tiwaawan. Ana ñi bëgg Sëriñ Abdul Aziz Al Amin? Dundaloon na kër baayam, dundaloon na kër maamam, ki sagaloon tariixa bi tey mi ngi ci rawdu bi Tiwaawan. Baatu kër gi yaa ko yoroon, baatu mbay si yaa ko yoroon, baatu réew mi yaa ko yoroon, yaay Amin ci Tiwaawan. Yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi ñaan kenn ku nekk ka nga dendal nga jox ko loxo ni ko baal ma àq, baal naa la. Mamadou Lamine Kanzul Karami, Mamadou Lamine Kanzul Karami, ku sopp Yonent waaye Kanzul Karami, Mamadou Lamine Kanzul Karami, ay nabi Kanzul Karami, Mawla niami haadil umami li shari'atihi azka nasabi a'la hasabi kull
العربي
في خدمته نال شرفا.
والله عفا عما
سلفا منه متي النبي.
منه